Qualité collaboration bi am suñu diggante réew yi. Waaye li may wax rek, bu ma fa demee, buñ fi ñëwee, nun li ñu gën a soxla mooy coopération, mooy investissement. Ñoom Yàlla may na leen koom goo xam ne amaguñ ko. Yàlla may na leen alal gu ñu yor ci ay fonds yu ñu yor yoo xam ne ket àdduna bi yépp, ba ci réewu tugal yi dañuy dem foofu di uti koppar, ba ci institution internationale yi ngeen dégg dañuy dem foofu di uti koppar. Ñu ne nag ñun tàllaluñu loxo, ñaanuñu, yelwaanuñu. Bu ngeen defee ngir Yàlla nag ba léegi baax na, lu ngeen def ngir Yàlla baax na, waaye li ñu ëppal solo mooy réew mii am na potentiel bu Yàlla bu ko Yàlla may. Ndax réew moo xam ne pays côtier nga, ku wax géej wax lépp loo mën a xalaat ci koom, di réew moo xam ne am nga suuf su naat, lu ñu fi bay mu nangu, di réew moo xam ne am nga naaj bu doy ak ngelaw gu doy pour les énergies renouvelables, di réew moo xam ne lépp lu ñu tudd daanaka ci xeetu ressource naturelle la ca ëpp am na fi, di gaz, di pétrole, di zircon, di or, di fer ak leneen ak leneen. Réew moom mu tàllalul loxo, li mu soxla mooy investisseurs yi ñëw dugal seen alal, andi technologie, ñu boole kook li ñu am, mu doon partenariat gagnant gagnant, kenn ku ne gis ci sa bopp. Ñun loolu la ñu woote.